Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa Touba Darou Salam Italia, soppe Seydina Alxasan salaamullahi. Man la soxna Fatou yaayu Mouhamed di envoyé message bi fii si diwaanu Nova Milanese. Ñu ngi nuyu waa daara ji ñëpp, macha Allah, bàyyiwuñu kenn. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Seydina Moussa, mu joxal ñu ko Seydina Seynu, mu joxal ñu ko njabootu sëriñ bi yëpp, macha Allah. Ñi ngi nuyu sëñ Jibril Alxasan salaamullahi, sunu ganu tey, fas yéene ànd ak moom émission bii ñuy wax dalal sa morom soppe fii si Touba Darou Salam Italia. Ñi ngi ñaan yàlla nañ si dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi ñaan yàlla nañu sëriñ bi teel sunu làmmiñ ba accident wu làmmiñ duñu fi dal. Lépp luñ fi wax rek yàlla na doon ngëneel ak tawfeex si darajey sunu soppe bi Seydina Alxasan salaamullahi. Baye Jibril, ñu ngi lay nuyu di la wax ne su fekkee jàppande na si yow rek nga dugg nuyoo, ñu commencé waxtaan wi. Jërëjëf.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum waa groupe soppe Seydina Al Xasan Salaam bu Njaareem. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, di nuyu Sëñ Muntaxa Basiir, di nuyu Sëriñ Saalix Salaam, xalifa Sëriñ Salaam bu Njaareem, nuyu Sëñ Adama Salaam, jàmbaar liggéey bi. Waaye di nuyu njabootu sëriñ bi, mooy nuyu di jëlee soxna yi, jël naa nuyoo bi jox ko soxna Mari Salaam, mu jox ko soxna yëpp. Su ma ñëwee sëti, jot naa Sëñ Seexuna Salaam sama waajam, mu jox ko sët yëpp. Di leen wax ni bég nañ, kontaan nañ lool, am mbégte ngir tey jii dalal gi ngeen dalal sunu jëmm yu xeebu yi ci seen émission bii nga xam ni daanaka dalal sa soppe la tudd, suma juumul. Waaye ñoo ngi nuyu Sëriñ Moussa Salaam Italie, jàmbaari Novara, ak Sëriñ Ousseynou rakam, ñoom ñi nga xam ñooy jëwriñal daayira bi, nekk jëwriñal Europe bépp. Di nuyu yow soxna Fatou yaay Mouhamed, doon jàmbaar, dégg naa sa jëw bu baax fii ci réew France yi. Di nuyu Sëriñ Saliou lay jëwriñ, di nuyu Sëriñ Moussa, di nuyu ñoom Baye Talla, di nuyu képp kulum dangay jum, waaye di nuyu sëñ Birane Mbaw sama xarit. Nuyu naa ñëpp daal, képp ku ne Italie rek, ñoom soxna Maam Jaara, kulim dangay jum daanaka bu ma tudd yaay. Nuyu saa waaje it nag, alalu Seydina Asan Salaam bu Njaareem, sëñ Abdou Salaam Guèye. Kon nag ñoo ngi taaxirlu question yi ak réponse yi.
Jërëjëf sëñ Jibril Mbaye, Baye Jibril Mbaye. Tey dañuy waxagun Baye Jibril Mbaye ba si kanam ñu ñëw si sëñ Jibril Alxasan salaamullahi. Di la wax ne fii nag ñun amuñu problème audio yu gudd, macha Allah. Te xam naa tey sama laaj ak yow du sori, dama lay laaj rek bàyyi la ak kàddu gi, ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah. Sëñ Jibril, bu njëkk yaa doon xamle góor Yàlla yi, yaa ñuy wax jàmbaar yi, yaa ñuy bàkkal sunu jàmbaar ji Seydina Alxasan salaamullahi, yaa ñu koy kañal ci xolu soppe yu bari, yaa ci dugal jëmm ju sell jooju Seydina Alxasan salaamullahi. Waaye tey monde entier ñoo la bëgg a xam kan mooy Baye Jibi Mbaye, sa jaar-jaar, sa cosaan, sa wàllu njàng ak fi nga jaar ci Sénégal laataa ngay ñëw France. Su ko defee nag ñu doog a dugg nag ci sëriñ bi, mais tey moom bëgg nañoo xam kan mooy Baye Jibi Mbaye.
Ak saa soxna Faatu, waaw, Baye Jibril Mbaye, loolu di sëriñ bi ci boppam, ba ma ko géntee, ba gént ga ma ko njëkk a gént, loolu la ma laaj ni ma noo tudd, ma ni ko Jibril Alxasan Salaam. Mu ne ma sa turu njëkk lan la? Ma ne ko Baye Jibril Mbaye. Baye Jibril Mbaye nag jëmm la joo xam ni Ndand Faal la juddoo, yaroo fa, màggee fa, jàngee fa nasaraan ba ni mu amee bac doo génn. Donc ndaan dem dund naa ba am presque 25 ans, 24 ans doog koo génn. Dund gépp ndaan laa ko def. Waaye sama cosaan nag moo ngi nekk rob naan, rob naan ca Serif Ka la nekk, siwal ka, foofay la samay maam dëkk. Laataa loolu ñoom ñi nga xam ne samay descendance lan doon ay rabb. Samay maam ñoom ay rabb lañ. Ab rabb nag boo ko déggee mooy géwal bu tuub. Suñ ci waxoon na leen ni leen bu ngeen bàyyee tëgg ki way ma tuubal leen, def leen ay rabb ngir jàngi xasida ak di ma waxtaane ak di liggéey, di ñàq, di jariñu. Sama maam Mbay Sara topp loola, moom mi nga xam ni moom laa fekke jamonoom, liggéeyal ko, topp ci liggéey boobu la ko la Sëñ Tuubaa waxoon, muy liggéey Sëñ Baara Jenn Ba sëñ Baara jënd gërëm ko, ni ko ngërëm li ma la gërëm dama koo xeeb, nan dem sama sang ba sëñ Fallu Mbàkke mu gërëm ma la. Kooku mooy sama maam Mbay Sala Mbay. Sama cosaan moom ñoo ngi dëkkoon Siwal, doon góor goo xam ni da daan wër ci tundu Kajoor week Saalum ak fépp, ngeen lagan la dakkoon, daan fa jaay li ñuy wax mburoog café ba waa dëkk ba di ko wooye waay defal Yàlla. Làq ngërëm ma Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa feeñoo ay tijaan naan leen na ngeen fasanteeg waa kër Mbay Sala Mbay kóllëre, ndax day sama taalib boom ngërëm. Donc cosaan la, ñëw naa ci saayir ak baatin, ci cosaanul góor la. Cosaanul jigéen la, sama maam mi jur sama baay dëkk bu ñuy wax Turengal. Turengal nag bon gisee jàng yi may def foofu laa ko jëlee. Moustapha Seck bu Thiès bii ñoo bokk benn maam, Mante Mbay Seck ak maam Babacar ñooy sunuy maam. Nga xam ba ne tëll ko sa jóge Turengal dem kër dem Touba, suñ kër Sëñ Tuubaa fekk ko ca. Bu ñu ñëwee dañoo yëkkati xës dëgg mu xat am daa bañ ñëwee Sëñ Tuubaa ñi ñan la ñu ñi may waa kër Mante Mbay Siini ba Babacar. Sëñ Tuubaa ñu leen ba ci seeni sët dañuy mën a jàng. Moo waral njàng yi may def foofu laa ko jëlee. Baay Laay ñang air bii muy jàng mën naa ni sama dëkku maam la demoon doon fa maçon, sama juumul fa la déggee air ba ñëw di ko jàng. Ñoom ñëpp ay jàngkat lan sama wàllu maam. Waaye ñëw ci sama wàllu ndey, cosaan li maa ngi cosaan li ba léegi ci sama wàllu ndey, sama côté wajuru jigéen doon ay faralamb. Waaw, ay faralamb nag boo ko déggee askanu ngéwal dafa am ñeenti xeet yu ci nekk. Dafa am lu ñuy wax faralamb, am lu ñuy wax ab ràbb, am lu ñuy wax njin bank, am lu ñuy wax faramaaren. Ci misaal man nag dama bokk ci faralamb. Faralamb boo ko musaana dégg mooy un conseiller. Dogo mooy sama maam ci sama wàllu ndey, nga xam ne ñoom ñu daan conseiller la Joor. Xare Paos Koto jour bi maam Cerno Birahim gënee jamono, sama maam xeex na ca xare booba. Nga xam ne daawut tëgg daawut way, da daan jàng. Moo tax boo xoolee askanu caamar dogo yi nga dégg Sénégal yëpp c'est des cadres, foofu lañ ko jëlee. Waaw, nga xam ni ci sama wàllu maam woowu ba tey dogo li ma leen leeral sànq mooy faralamb lañ. Waaye dafa am lu ñuy wax njiin banku. Njiin banku nag mooy ñi nga xam ne bu jëkkoon géwël yi nga xam ne bu jëkkoon da daa way da safalaat daan dem ci xare bu amee dañuy dem ba ci penc ma ñu jiin. Jiin mooy tëgg ndënd yi ba ñëpp génn pour xeex, ñu dellu seeni kër daal di banku. Loolu mooy njiin banku. Waaye ab ràbb nag mooy géwël boo xam ne daa tuub, mooy sama wàllu maam, sama wàllu waajuru góor, sama wàllu sama néegu ndey bu góor, sama néegu sama waajuru góor daal mooy la sànq. Donc man sama cosaan mooy ñi ma séq mooy ay rab ba ma séq ci wàllu ndey, ci wàllu baay, ci wàllu ndey dogo laa, faralamb laa. Waaw, loolu daal mooy sama wàllum cosaan. Li nga xamante ni sii nag mooy fi ma jaar laataa may ñëw France, sama dund ak sama parcours, sama biographie day mbir moo xam ni mën naa ni dafa gudd. Bu ma ko doon wax bu defu ndànk mën naa fee toog ay at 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 du ma pare. Ndax damay jëmm joo xam ni dama teel a sob. Waaw, dama teel a sob. Waaw, dama teel a sob lool. Ba pare teel a nag siw. Waaw, nga xam ni bi ma nekkee xale dama daan bu école musaana am dara sax lu xew rek damay bëgg ñu xam ma ca, damay bëgg ñu bu ma gën caa fës, ma cee dugg. Bu daan rab ma daan maa ca daan dàq rab, bu daan way maa fa daan dàq way, bu daan jàng maa fa daan dàq jàng. Waaw, bu suñ maître bi sax musaana bind ab leçon ci tableau bi, suñ doon dama mayoon loola, bala maa génn classe bi laa koy mokkal, du ma daa ma bind leçon. Dama daan xool bu maître musaana bind, ndax école primaire ba musaana bind ci tableau bi, bu avant maître bi génn lay bind leçon bi ñu war a lire suba, bi ñu war a ñëw suba, nga xam dañ koy mokkal. Mën naa nekk ñaari page, waaye dama koy xool bala maa génn salle bi rek dama koy mokkal. Loolu la ma saa borom mayoon. Moo tax xam naa ni nag jàpp naa ni loolu dimbalu Yàlla la daal. Waaw, nga xam ni foofu laa dooree ci ak sopp. Waaw, teel a nga xam ne daan naa sax woote ci rajo yi, ay rajo Kébémer jamono yooyu di leen ma wax ko ndeysaan. Daan Yàlla mayoon ma ci talent nag, talent yu bari laa amoon. Ni ma gisee nii amul lu mënut ci mbirum talent, mbirum aar dama ko mënoon. Waaw, Ndande Fall yi ngeen gis dama ñëpp ma xamoon, demoon na ba région département de Kébémer bi ñëpp ma xamoon ngir teel a sob. Boo leen gisee sëñ bi damaa dimbali, ndax ni ngeen ma gisee nii concert yi doon am Ndande maa ko doon organiser ndax siw. Waaw, ni Wally Seck mel ci Sénégal noonu laa meloon ci foofu ma dëkkoon. Waaw, bu jëkkoon sax ñoom Jib Son lañ ma daan woowee, Jib Son.
Waaw, ma may tëlëx tëlëxi sopp lu ne ma dugg ca, lu ma dugg nag Yàlla fekk ma ci. Soo suñu daan wax ni Jib Sore mooy way tey wala mooy rap tey wala mooy yéeg ci scène bi tey, ñëppay daw, day fees dell. Ba ma nekkee xale nag ba léegi. Waaw, bokkoon nag ñi nga xam ne dañoo dàq jàng sama classe, Yàlla may ma xel lool. Waaw, nga xam ni lu ne laa daa def léej lool. Waaw, nga xam ni BFEM sax bi ma koy def daanaka 3 mois laa jàng ndax sopp ak léej ak bëri problème. 3 mois laa jàng, waaye BFEM bi dikkee d'office laa am, lu mu yéem waa dànd yëpp. Waaw, nga xam ne am naa BFEM sax ñu dàq ma ndax moyenne bu bon, ndax daaw ma jàngi, ay moyenne 6 laa amoon. Waaw, nga xam ni buñ ma dàqee war maa yóbbu transfert, war maa yóbbu Louga, war maa yóbbu Nguma Géewul, man ma ni bëgguma génn ndànd. Moo tax xabru dafa yàgg ci man, ay dem ci xabru yi ci laa demee xabru barab bu ñuy wax Sëriñ Daaru Ngëñ tan ne ma toog fa, ni ko man daal dama bëgg jàngee ndànd. Bi ma xëyee lañ ma woo ni ma ubbil nañ leen ab privé, école privée ndànd. Man maa waral ñu ubbi école privée ndànd, fa laa doon jàngee. Waaw, ba ni ma amee bac génn dem Ndakaaru université, après am naa bac, dem naa am bac am d'office, jël dixième du centre, génn foofu nag daal dem université UCAD doon suivre anglais. Presque am naa sama licence en anglais, daanaka licence de la pare fi jógee fi ñëw France. Bi may ñëw France it am njàng ma fi indi. Waaw, am njàng moo fi indi. Waaw, mu jàng ma indi France, ma ñëw pour jàng anglais. Waaw, bi nekkee ndaan di département anglais yi man maa ko doon, daanaka bokkoon naa ñu ko doon diriger. Waaw, loolu ñuy wax ñu naan de chairman, daanaka bokkoon naa ci yooyu, daan dafay club anglais. Waaw, doon nit koo xam ni it daanaka ci sama dund tarbiya daal, tarbiya, ndax sama baay dund nañ ba am lu mat 20 ans muy doog, 25 ans muy njóog yóbbu tool, dem ci tool yi di bay. Waaw, nga xam ni dund naa it ba am 25 at aw ma néeg bu ma fanaan ci xat-xat daal. Li ma dund ci xat-xat moom kenn dund ko it nag, malgré li may lëj ak li may bëri solo solo, kenn gënu maa sonn, ndax dund naa ba am 25 ans aw ma néeg bu ma fanaan. Waaw, dund naa ba am 25 at amuma néeg bu ma fanaan. Bu daan taw, bu mu daan benn mbàjj laa amoon, sama maam ma ko jox, nee na ko Yàlla yërëm, ami jogo càmm, moom moo joxoon am mbàjj, may tëdd ci kaw terrasse bi. Bu fajar gi damay tooy xëpp akub lay, may tooy xëpp akub lay. Waaw, ba des fois buy taw ma wàcc dugg sama néeg yaay. Xam nga ko dem ba am 25 di tëdd ak sa yaay, loolu xam nga doy na waar. Waaye boobu maa ngi fas rek. Tax tey jii foofu ma daan tëdd ci kaw terrasse bi maa ko yëkkati étage suñu kër. Sama baay du dooroon jàmbaar lool, daan jaay or, jékki-jékki rek daanu, nga xam ni may dund lu tar ci kër gi. Ma doon taaw di gis sa baay di xëy du am dépense, may doon xale bu ndaw di toog di jooy, di làqatu di jooy, di mujj gi ma ni damay am jom. Dama teel a bëgg lu baax. France gi ma nekk, bi ma nee sama yaay am naa visa, gëmuma, sama papa yi gëmuma, damaa ko liggéey sama bopp, ndax booba fa askan woo xam ne yow ñoom kenn mënu la cee gën a 20, nga xëy xëy leen damay tukki am naa visa, nga xam boobu jëpp àll yi boo nee da ngay tukki rek danaa la sawaay 5 millions mën a yóbbu. Ba ma nee damay biñ nee ñu naa France daan yëpp dañu sawaay fu mu jaar. Waaye boobu nag dama koo liggéey, ndax dama bi ma nekk université ñu may jox bourse, li ma daan fay bourse sama baay laa ko doon jox mu ci fay facture courant ak di ci joxe dépense. Sama baay dem ba tàng bés ni ma Seydina Jibril, ma ne ko jenn yaram, mu ni ma maa dogu naa ci Sëñ Baara jenn, ma dogu naa ci Sëñ Baara jenn, buntu boo fëgg Yàlla na ubbeeku. Ma ni France laa bëgg a dem. Damaa juum, waaye bu ma waxoon inspecteur des impôts et domaines jamono yi bu ma ko defoon dama koy réussir. Waaye Yàlla nag li juum, waaye juum ma sax nag, ndax France gi dama yaakaar sëriñ bi moo bëggoon ma ñëw fi. Waaw, dem ba ànd ak sama baay ci àndin gu yéeme, ba mu dem ba moom sax mu gërëm ma ba tuddee ma doom, jëlum caatam, àdduna bépp toog, mun leen dama bëgg ngeen xam ne sama doom ji di Seydina Jibril gërëm naa ko ba tax sama doom ji moom laa koy tuddee. Waaw, lu jafe ko dem ba sa baay tuddee doom nag, loolu moom du ak kii, du kii daal, du defoolu ndaw daal, dagguma sama bopp. Waaw, doon jëmm joo xam ne it sama dundu mësuma ak li may léej ak si mus lu baax dong laa bëgg. Waaw, lu baax dong laa bëgg ak bañ injustice, lu baax bañ injustice. Fu ne liggéey naa fa it nag, da tekk en tant que élève ak étudiant, nekk naa ndand di Orange Money, di ubbi ay compte Orange Money. Am na ñoo xam tey jii maa ngi ñu may suivre, xamuñu man la woon. Damaa dem partout au Sénégal, village boo dégg Sénégal teg naa sama tànk di Orange Money, fanaan fa ay fan di ubbi ay compte Orange Money jamono yi à l'époque. Fu nekk ma jaar fa ci sama dund. Ambulant sax def naa ko, ànd ak samay mag dem Dakar di jaay cuuraay di ambulant. Fu ne dugg naa fa ci sama dund. Waaw, léejoon nag lool, soboon lool, bëriwoon fit lool. Du ma wàllu Yàlla de, ab kàccoor laa bu sëriñ bi dimbali. Lu ne def naa ko sama dund. Am na yoo xam ne xam nga lu bon kenn du ko def di ko wax, waaye man maa góonal xale laa, waaye damaa teel a léej, damaa teel a léej, waaye la may léej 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 Nag dama teel a bëgg lu baax, ndax fu mu musaan a gis góor nitu Yàlla dama koy, ba ma nekkee xale laa commencé ay la de 11 ans, 12 ans, su ma gisee benn nitu benn paa bu sell rek ma mel ne ma topp ko di ko topp rek. Def naa ko benn paa bu ñëw Oustaz Fall, bi mu faataloon daan na xam ne ci nitu Yàlla la bokk. Oustaz Fall moom ba ma ko dalee topp boobu 11 kaw ma 15 ans, 16 ans bak Sëriñ Tuubaa. Barabu nitu Yàlla yi, barab bi Sëriñ Salaam feeñal ndànd ama Abdou Karim Diop, ba ma fay dem boobu xaw ma noonu sëriñ bi wax na ci, boobu sax xaw ma, maanaam xawoon naa sëriñ bi, waaye booba dégguma ne sëriñ bi wax na ci, ndax sëriñ bi bi ma koy xam booba yàgg na, booba ëpp na léegi mu mat 20 at de ba may xam sëriñ bi, moo koy xam léegi ma ñaar. Xam naa ci question boobu nga may nga ci leen jëm, mooy naka laa def ba xam sëriñ bi.
Ale Gibson, ale Gibson, fokk ma raxaale ci mani nag lu ci bokkul. Waaw, nga jóge si Gibson ah daal di ñëw nag si Jibril Alxasan salaamullaahi, nga jël sa tur sofale kook tur góor Yàlla bu màgg boobu, macha Allah, jël sa jëmm ne ko mententi jëmm góor Yàlla bu màgg boobu, macha Allah. Nga xam ne ñun ba ñu lay bi ñu lay xam, xamuñu la si temps wu Gibson, ñu ngi la xam si temps wu Jibril Alxasan salaamullaahi. Dañu bëgg nag nga dikkal ñu yow ci noo xamee Seydina Alxasan salaamullaahi, dikkal ñu si ni nga xamee sëriñ ba tax nga jël sa jëmm yow fas yéene mu see ci jëmmi Seydina Alxasan salaamullaahi ba sa lépp Seydina Alxasan salaamullaahi la. Noo ko xamee te nga ñëwal ñu nag waxal ñu kan mooy jëmm jooju nga jël rek yow jël léppam rek boole kook sa lépp, kan mooy góor Yàlla boobu.
Waaw soxna Fatou, maa ngi lay ziarat bu baax, di tuub na ci question yu guddi yi. Sama parcours ba tey maa koy jeexale nag ci jàng alxuraan, ndax ci France laa jaar rek, waaye jàng naa alxuraan. Dama nekkoon naa daara Touba, sama baay yóbbu na ma daara ba ma nekkoon Serigne Saliou ni daan toog moom. Waaw, boobu maa ngi woon kër Bikitu Fall Médine, foofu laa newoon daara Corniche. Waaw, foofu laa jàngee alxuraan, daaray Baye Ñang, daan dem ci kër Serigne Saliou, daan def dunu donga daal, nga xam ne parcours boobu jaar naa fa, foofu laa jàngee alxuraan Touba.
Waaw sëñ Jibril, yow amul benn problème, yow daal loo bëgg a développé rek. Waaw, ñu ngi lay déglu, ñëwal si deuxième question bi, après ñu wéyal waxtaan bi. Yow bul jaaxle, yow loo bëgg a développé rek développé.
Soxna Fatou, ah waaw, xam nga man sëriñ bi da bi ma nekkee tuut tànk da doon ànd ak benn jëmm ju ñuy wax Góora Seck, moom it sama cousin la, day daan jàng daan roy Moussa Seck ma leen wax sànq. Moom man nag moom la daan àndal sax di ko aw. Mais ba pare ñoo bokkoon ne ci sama benn boutique papa ma koy jaayal daal, mais boutique bi moom Sëñ Sam rek lay déglu, Sëñ Sam Mbay. Léegi nag bés ma toog ba mu yàgg ma dégg Sëñ Sam daal ni am na jëmm yoo xam ni leen rek tax ñu dem àjjana moo ñu liggéeyal nitu Yàlla, bu ñu liggéeyal nitu Yàlla na dem àjjana ndeysaan. May nag man kan laa war a liggéeyal, ndax man da ci ñooñu laa bokk, xam naa ni moom faaw man liggéeyal nitu Yàlla, ndax damaa teel a bëgg affaire da Yàlla ak yonent bi àjjana ak sawara ak yooyu. Ma jekk-jekk rek ma ni Sëñ Tuubaa daa ëpp ci man, waaye nag xawma ka laay liggéeyal, Yàlla baax na. Jamono yi tout tànk laa, ma toog benn bés daal damaa toog ba yàgg ma dégg sama baay di wax bi wax naan Assane Salaam day da daan gis aw fas ni fas wi diwa. Ma ne papa kuy kooku? Ma kooku de benn góor la woon ku dëkkoon Njaarim, Njaarim la dëkkoon, Assane Salaam bu Njaarim, moom noonu la wax sax sama papa la. Boo gisee Assane, boo gisee may wax naan si Assane Salaam bu Njaarim, foofu laa ko jëlee, sama baay laa ko jëlee, sama papa moo doon wax naan si Assane Salaam bu Njaarim, noonu la ko daan waxee sama papa. Xam nga te xale loo dégg sama papa di ko wax loolu ngay toppandoo, si Assane Salaam bu Njaarim. Booba jamono yooyu daanaka ay TikTok amul woon, ay booba ay Google nga daan dugg, ma dem booba amoon sax téléphone, nga daan dem ci cyber rek yooyu daanaka, wala nga ab benn téléphone nii rek daay tapé. Booba sax daa connexion bu way 100 francs ngay am ndeysaan di am 0 point Facebook, yaakaar naa jamono yi dafa yàgg. Ma tapé al Assane Salam, boobu sax ay doo xam-xam al Xasan la, ma def Assane Salam, sëñ Assane, sëriñ Assane Salam, ya du ma gis dara, y avait rien, doo gis, gisuma photo, gisuma histoire, gisuma dara. Ma daal di toog rek, daal di noppi, téye ko sama xol nag. Waaw, daa toogaat ak beneen kilifa mu waxaat turam, ma téye ko rek, ma ko déggee nag laa ko téye rek, bëgg ko. Ma ne Assane Salam mooy kan, di ko xaati ko xool. Bi nee nag ba jamono dox nag ba suñu aadama mi commencé def témoignage nag, ci laa gisee benn témoignage nag, gars yi tas ko nag. Ma ni la, ma ni ah kii mooy sëñ Assane Salam, ma ko gis photo bi nag, mosoo yére bu ñuul boobu, ma ni sama waa jaa ngi nii nag, kii nag laa doon wër. Ci laa commencé nag témoignage yi, ci laa commencé nag jamono yi ma sànq man la amoon néeg ma fanaan, ci laa dem yëg ci kaw terrasse bi, yoroon benn téléphone bu am nii rek, temps ma naan maquette ndeysaan, ñi xam Kajoor ak àll bi xam na ni maquette mooy da ngay yor téléphone ma nga ab 33 10 di maquette, di yéeg ak moom, di yéeg di yéeg di yéeg di yéeg ba am iPhone 4. Ba jamono yi iPhone 4 daanaka mooy doo génn.
Mu daal di jël kii bi ndeysaan di ay témoignage yi ndeysaan di ko déglu di ko déglu di ko déglu. Foo fekk dafa meloon ni rek daanaka mission la woon ci man daal, ndax dama ko woon tëju di déglu rek. Foo toog mu lay déglu di déglu di man naan kii moom mooy di déglu rek di déglu ndeysaan. Dem nag ba mujj gi nag ci laa xamanteeg si Adama mi, dem fekk ko fekk ana sama baay, dem fekk ko njaareem ndeysaan. Booba xawoon na mu ngi bëgg a def diir nag ndeysaan. Booba am na photo bi sax moo ngi foofu, moo ngi sama compte TikTok bi. Mooy mu dikk ñu nuyoonte si Adama, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ñu yóbbu mu yóbbu ñu woo ko mu indi ci barab bu ubbil foofu, ñu ubbil ma ko, ñu waxtaan foofu. Muy nettali barabu Sëriñ Modou Awa Ndiaye, di ma nettali yu bari ci sëriñ bi, ñu génn dem ci jumaay kër gu mag yi. Biñ taxee foofu nag laa ni sëriñ bi de waaw dinaa fexe ba jaam ñi xam ko daal, dinaa fexe ba naa ko liggéeyal li sëñ Sam naan na jaam yoo xam liggéeyal nit Yàlla, liggéey boobu fii laa koy defee. Yaa ñibbisee France nag di déggante Sëriñ Adama di déglu témoignage, te boobu defuma dafa moom maa damay déglu témoignage, bëgg naa sëriñ bi. Avant loolu sax da avant may ñëw France sax danaa toog bi commencé témoignage génnee, danaa toog daan ko waxtaane ndànd, toog sama moroom yi di ko waxtaane rek fu ma tax di ko waxtaane. Ndax gis ngeen salaam bu njaarim ñu naan moo sëriñ bi yow fu mu toj, maa leen xamoo leen ko. Gars yi di wax ñu bu ma waxee rek gars yi duñ ma sax déglu, di naan kii moom waxi dof lay wax. Te boo bëgg naa ko bëgg goo xam di ko waxtaane ba mujj gi sama rakk gént ko mu manaan ko, nee na manaan ko salaam de bu la waa ndànd xamoon da lay def buurum ndànd ndeysaan. May def loolu nag di ko waxtaan di ko waxtaan. Boo gisee nag sama waxtaan premier waxtaan France di jooy, loolu laa doon jooy ndax damaa fàttaliku ba ma nekkee ndaan toog sama morom ya di waxtaan sëriñ bi ñu may jàpp kaañ, ma dem ba tey jii ma toog àdduna bépp wër ma, ma koy waxtaanee. Tey mbir la moo xam ni xamoon naa dina ñëw, ndax ay kilifa yàgg nañu wax sama papa di wax naan ko sa doom bii de bés dina ñëw dina toog nit ñi wër ko muy wax, xamul lu muy wax nag, waaw dina toog nit ñi wër ko. Boobu nag man boobu laa nekkoon ci mbirum musique, ma yaakaar ne dama naan ko dinaa teg ci musique ndeysaan taa xale rek. Waaye dëgg ma ne ba jëm laa doog a xam lan doon junj, mooy wax yi tax yi ma tax si instant toog tey jii nit ñi di ma déglu may waxtaan ay sëriñ bi, moom la doon junj daal. Ah léegi nag boo gisee ma doon loolu laa doon jooy, mooy toog man toog daan di waxtaan ñu may doy del, ma dem ba tey jii àdduna bépp toog, ma toog njaboot sëriñ bi toog, ñëpp toog, ñoom Sëriñ Moussa, ñoom sëriñ ñoom ñëpp toog may waxtaanee si salaam bu njaareem. Loolu nag mooy mbégte ci man, di fierté ci man. Waaw doon nag jëmm joo xam ni moom sëñ bi kenn xamu ko. Waaw moom kenn da koo xamul. Waaw loolu sëñ Abdou Salaam ngay naan sëriñ Assane Salaam mooy borom Bachira, kenn mus la gis kemam ci siira, kenn mus la jàng kemam ci siira. Sëriñ Assane Salaam mooy borom maqaama, deesu ko xam lu dul bésu xiyaama. Sëñ Cheikh naa nee na ma sëriñ bi ci boppam nee na ko bu yow la xiyaamee ba ñëpp dàq daw wuti yonent bi, bu baax dinaa ngi tëll ànd ak mbooloo moo xam dina yem nit ak jinne ak malika di leen yem. Di jëmm joo xam ne nag moom bu ma ko moom bu foofu moom bu ma ko laaj ki mu doon moom bu leen ma ko laaj, ndax vocal bi kon suba la jëm. Waaw loolu moom da ngeen dem leen fay rek, dem leen TikTok.
Sëriñ Jibril Alxasan salaamullaahi, yow est-ce que bokkoo si ñi demoon démb ñëwaat tey tamit? Am na loo ñuy nëbb de, waaye lu ñuy gën a dem ba ci biir dinañ ko gën a xam. Sëñ Jibril Alxasan salaamullaahi, kañ nga commencé woowee sa bopp nag sëñ Jibril Alxasan salaamullaahi? Xam nañ ne wax ñu sëriñ bi du yomb, waaye yow wax ñu rek li la ci sëñ Cheikhouna wax, li la ci sëñ Adama wax, li la ci sa baay wax, wax ñu rek nag ci liñ la wax ci sëriñ bi. Kan mooy sëriñ moom? Ki jéglu appel bi mu daa am appel bu daggoon, waaye ñun tey par exemple day jël, damay jël ne comme man ak yow rek ñooy waxtaan, man xaw ma, damaa toog ak ku xam, damaa koo xam ne jàpp naa ne xam na, daf maa war a wax rek ma dégg. Wax ñu rek yow li nga xam ci sëriñ bi. Ñun dañ la fay indi tey pour dégg laay, ñun am nañ temps de, dañ la fay indi rek ñun pour dégg. Wax ñu ñun ñoo ngi nii, parce que wax dëgg Yàlla suñu soppe bi lu ñu ci waay jox ñun naan duñu màndi. Yow tey dañoo ñëw rek pour déglu, man def naa lépp, xaw ma nag yow maa ngi nii toog jàkkaarloo ak yow di déglu rek.
Soxna Fatou, waa xam nga man bi ma ñëwee France nag, yaakaar naa c'était en 2021 bi ma ñëwee France ba toog fi ba maa ngi ñëw 2017, bi ma ñëwee nag ba 2021 damaa am ak contact sëriñ bi, dama teewul bi ma ñëwee comme li ma sànq man nit ku damaa sikkoon daal. Am na benn bés sax mos naa ñëw fi France ndeysaan, daanaka def ak njuumte comme nga doon xale nii rek, voilà. Sëñ Adama Salaam ci boppam laa gént mun ma sama papa nee na boo bëggee Yàlla jégal defal nangam ak nangam, waxoon naa ko sax. Waaw nga xam ne man damaa soboon, da nga booy doog a ñëw Europe rek xam nga doon xale di ci xale rek, voilà ndeysaan. Xam nga man damaa doon nit ko nga xam ni Du ma doon bugg maa nekk bu si ndeex daal. Waaw, du ma boo gisee may wax nit ñi man du wéetu may maqaama, wéetu may wilaaya. Man nit ku bon laa woon ku sëriñ bi bëgg a dimbali. Sëriñ bi moo ma dimbali rek ni ma kaay fii. Yomal xiyaam yaakaaruma fa julli, yaakaaruma fa woor, yaakaaruma fa dara. Billahi lazi la ilaha illa huwa, lenn dong laa fa yaakaar muy yomal xiyaamee bu sëriñ bi bu nee sëriñ bi ñëw na, ana gaay ma bokk ca gaayam ya, mu boole ma ca gaayam ya, ndax xam naa ne mën na ko dina ma ko defal. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Li ma bëgg sama xol rek mooy bu ma faatoo ñu ni kan moo faatu, ñu ne Jibril Alxasan Salaam, fan lañ koy denc, ñu koy jënd njaareem ci wetu waayam ja. Li ma bëgg rek mooy sama vidéo yi may def bu ma fi bàyyi ko, ndax yëpp a ngi yée ngi YouTube, yée ngi TikTok, c'est fini, dootul génnati ci àdduna, c'est fini, dootu fa génnati. Bu ndee bu fi ak 50 ans, samay sët 60 ans naan sama maam a ngi nii. Comme tey jii ni may glorifié ci Mouhamadou Mbodj, noonu laa bëgg bu ëllëgee ñu koy glorifié ci man, naan Jibril Alxasan Salaam a ngi nii. Xale yi génération bi di ñëwaat du futur di jariñ ci waxi sëñ bi à travers mes dires, rek laa bëgg. Waaw, Jibril Assane Salam nag bi ma jógee, bi ma ñëwee France nag, am dem ba 2021 laa toog Rive du Lez, ma toog ba mu yàgg rek ma mel dañ ne ma jugal léegi ma woo sama benn wax El Hadj Malick ni ko El Hadj Malick man damaa gis lenn, damaa gis ni daal TikTok mu ngi doog a siiw, mu ngi doog commencé di génn, te damaa gis ni vidéo yi dafa gaaw, 30 minutes nga def vidéo, te gis naa ne Sénégalais yi ñu ngi koy commencé jublu. C'est un moyen le plus efficace pour faire valoriser ou bien faire répandre une information kii quoi, comment dirais-je, transmettre une information, jàllale ko. Bi ma waxee loolu nag, man ko ma daal sama xel daan nekk ci commencé def ay vidéo ci Sëriñ Assane Salam. Sëriñ Assane laaj maa ngi ni ma ah loolu de lu baax la, waaw. Léegi ma commencé daan ni Sëriñ Assane Salam bu njaareem nee na bisimilah nuusin xaasin bisimilah xel bun xaasin, képp ko wax ci lekk doo lu am posen sax doo ci faatoo yooyu daal, dugal ko rek mu am 1000 vues. Ci jour boobu laa am 1000 abonnés. Mu commencé nag di doxtaan di dox di wax di dugal témoignage noonu la foofu rek laa commencé foofu nag ci kii boobu nag ci compte TikTok boobu laa bindee nag Jibril Alxasan Salaam, Jibril Alxasan Salaam, ndax comme que Jibril moo daan wax, moo daan jotal yonent bi salaam, man ni man naa ko dem doon ci sëriñ bi li soxna May Sam di wax naan ma yaa doo yaay Jibril moo daan ñëw daan fekki baay, ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax sama yaay sama maam jooju, naa ma baay bu daan seet Jibril bu daan seet si baay, baay danaan ñu dem leen yàgg maama doog ñoom suñu daam ci gerqu ba Jibril génn, Jibril pareego naa ma Jibril moomu nag yow ndeysaan di wax kii, waaye turu Jibi yëpp ci Jibril la jóge. Waaw, te amaana sax mën naa am sax mooy sama tur, ndax la tax yàlla dina yëg-yëg la rek, man moom borom yëg-yëg laa. Ndax sëñ bi daana gis maam góor Njaay ni ko du tuddoo maam góor, Muhammadu la dañ lay wax Muhammadu. Man nag jàpp naa ne tudd ma Jibi, Jibril laa tudd. Sans sama turandoo nag ba pare sëñ maag sëñ bi yow relation ak lien boo xam ni boo gisee dafa yéeme, ndax jëmm ji nga xam ne sëñ bi da koo feeñal ca ndànd muy Jibi Ngom mooy sama turandoo. Sëñ bi waxoon ni bu waa ndànd xamoon may ko saa borom may waa ndànd gépp xaj nañ ci. Léegi nag moom ab Baay Faal la woon, loolu sama turu moo tax turu ma njëkk a turee sama bopp ci Facebook bi sax Jibril Baay Faal la, ëpp na 15 ans Jibril Baay Faal, ndax mbirum sama maam Jibril, ndax moom bugg affaire de Baay Faal, mbirum Cheikh Ibra dafa maa neexoon daal. Voilà, après nag ci laa tuddee nag Jibril Baay Faal bi def ci Jibril Alxasan Salaam. Ba tey ji daanaka àdduna bi ku ci nekk diw Alxasan Salaam, diw Alxasan Salaam, diw Alxasan Salaam, nga xam ne ñu bëri sax dañuy yaakaar ni man sëriñ bi sama waajur la wala sama maam la. Sëñ Daawda dama ko daan wax naan ma des fois dañu wax naan ma seen rakk ji, nga xam ne dama ko bëgg ba daanaka sax damaa xaw a nduroog moom, naa ma daa xaw a nduroog ndax bëgg moo ko bëgg rek. Waaw, moom nag day jëmm joo xam ni yéen ñi jàpp ci moom gëm ko yaakaar ko doy leen ko, na ngeen sant yàlla, ndax koo xamante ni si cër bi mu am rëy na rëy goo xam ni bu yomal xiyaamee ñun ñëpp xaj nañ ci. Sëriñ bi cëram bi ko saa borom may ak li mu liggéeyal yàlla mën na cee ram bu waa Sénégal gépp, aw turam képp xam ko mën laa ram bu àdduna ak laaxira bi lay laa ilaaha illaa huwa. Waaw, jëmm la joo xam ni kemam amul, mooy misluhu. Waaw, sëriñ Assane nag kenn xamu ko, te ka ko xam xamlewu ko, waykat ba ni ku mu xam jariñ na ko, tawféex la rek. Waaw, yàllaa ko fi wàcce rek mu doon yërmande yàlla. Salaamun xawlan min rabbin rahimin, salaamun salaam xawlan dina waay wax min rabbin rahimin, tuxalee ko ci buur bi yërëme, ndax buur daa bëri mel, wax naa ko ci waxtaan wi, daa am buur bi yërëme, am buur buy fàdde, am buur buy maye, am buur buy xañe, mooy melo suñu borom yi rek, melo yi daal moom la yàlla da ko dugal ci yërmande. Yàlla dafa jël secret yépp Yu bari, du yëpp sax, yu bari dëxañ ko ci jëmmam ji, muy xaatimam boobu ci suuf tànkam mi nga xam moo téye suuf see géej géej bala yi, waaye làmmiñam boobu nga xam ne yonent Yàlla Muusaa ca nekk, cari garab yi ne ca tànk ba, digg ginaam nga lay ordinateur portable ba ca nekk, ndax lu mel ne ab écran mu ne ci digg ginaam gi, bu bëggee gis ko da koy gis. Asan Salaam ji wax na ma ko, am na koo xam ne dana ñëw di jël weer tijaan, sëñ bi ni ko mu ngi sama digg ginnaaw ñu bind, muy jël charte yi, sëñ bi mu bëgg a gis leneen, sëñ bi ni ko yamal ci li ma la bind loo. Sëñ Saliou Diop sëñ maax wax na ko, am na ko doon ñëw di laaj turu Yàlla, sëñ bi ni ko mu ngi sama digg ginnaaw gi, muy faxas di gis. Kenn du moom, billahi lazi la ilaha illa huwa, ku mel ni moom musta am te dootu am ci kàdduna. Waaw, wax ji li muy rëy rëy, Yàlla ci boom la fa xaalu li maa yurid ya'lamu maa ta'lamun. Suñu borom moo jël lu ko neex def ci ko neex. Maam suñu borom lim naan suñu Yàlla damaa fay, damaa sàkk ngir fayee ma Sëñ Tuubaa, mooy sëriñ bi ci boppam. Sëriñ bi ci boppam lii mu am da koo judduwaale. Moo tax bàyyi mbëgguma naa mooy Asan Salaam daa judduwaale nubuwa, du liggéeyal kenn ko may si kenn la liggéeyal te du liggéey àdduna. Sëñ Tuubaa képp la liggéeyal ci kaw suuf, mooy liggéeyal boobu mu ko liggéey 3000 at ci arwaax ya. Waaye bu dul looloo, ku Yàlla mosa yónni ànd naag yow ci liggéey bi, ànd ak yonent bi, ànd ak Iisaa, ànd ak nekk ak Muusaa, xam nga bokkoon ci ñi doon taxawal suuf, lal suuf si, xam nga bokkoon ci ñi protéger Kaaba ga ba Abraha tëju ko. Yooyu yëpp mu am ko ba noppi, nekkoon Jean mu doon daaj, ñëwoon fii France jox lañ fi xam-xam bu dul jeex, dem Égypte du def fa lu ne, toj àdduna bépp. Moo tax mu naan damay liggéey di dellu, di liggéey di dellu, di liggéey di dellu, bu ëllëgee ju fa ma liggéey ma liggéeyoon yëpp. Liggéey yooyu la suñu borom jël secret ya lépp teg ko dee di xaar Sëñ Tuubaa. Moo waral mu ni Mouhamadou Mbodj nekkoon naa ak te ko cay bawal googu di xaar yoonu Sëñ Tuubaa bi. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag, suñu borom ni ko Sëñ Tuubaa am fay naa la kii. Moo ko wax mu professeur Kanté ni ko man Yàlla damaa sàkk ngir fay ma Sëñ Tuubaa. Def ko wax Mouhamadou Ndiaye ni ko ni Ayatullah Khomeini mel ci kër yonent bi, noonu laa mel ci kër Sëñ Tuubaa. Man ab échantillon Sëñ Tuubaa la. Échantillon nag marchandise moo gis dañuy jël la ci gën a rafet ko ci kanam ngir jaay ci des. Moo war a mën a ci njaareem, kuy romb kuy ñëw ma ngeen njëkk dajal, kuy génn ma ngeen mujjee jël. Kooku mooy Sëñ Salaam bu njaareem.
Seydina Jibril Alxasan salaamullaahi. Ma ne ko nag bul jaaxle, ex animatrice bañ daan woowee Sista Fa Alliance Canette, l'enfant chéri de la ville de Guinguinéo, mooy dalal ex rappeur DJ Gibson. Loolu dara, sëñ Assane Salam am na ku ne. Yàlla nañu Yàlla muy mujj gu rafet. Xaaral ma ñëwaat si beneen laaj. Waaw, Seydina Jibril Alxasan salaamullahi, Baye As neen la yow yaay Seydina Jibril, yow yaay Seydina Jibril. Dinañ si ñëwaat lool fàtte wuñ ko de, déglu nañ ko, Baye As wax na la ko bu yàggul. Léegi ñëwaatal ñu si mission wu Seydina Alxasan salaamullahi, lan moo doonoon mission principale am ak na ban façon la daan xettalee jaam? Dinaa ko boole ak beneen question, su la neexee nga def ko ñaari réponse. Boo ñu doon defaral yow description wu sëriñ bi, macha Allah, comme sunu genre gi nga xamante ne gisuñu ko, waaye yow comme yu mel ne yow yaa ngi jege ay ñoom sëñ Cheikhouna, ñoom sëñ Adama, nuñ la waxoon ne la sëriñ bi noonu la meloon, nga décrire ñu ko daal. Comme ça buñ naan la sëriñ bi boo ko daan gis da ngay xam ne gis nga góor Yàlla, ndax bu daan dox nii ak nii, dikkalaatal ñu si yooyu. Yooyu tamit daf ñuy neex, dikkalaatal ñu si yooyu, sëñ Jibril.
Soxna Fatou, yow da ngaa baax, macha Allah, man nga li ngay def de jër, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Man nga liggéey def, xanaa da ngaa dul yaa ma jiitu bi, jàmbaar nga de. Waaw, sëñ bi nag mission moom ci kaw suuf mooy dimbali. Moo tax ca way werekaan di wax naan day xettalee tey dimbalee, daa tere yi tey digalee, daa xuppe yi tey bégale, déggal te sopp bay salaam. Maam daal moom mission am ci kaw suuf moom sëriñ bi dafa doon ñaar yi da cee am solo daal. Mission bi mooy fekk koo xam ni ak dafa nekk ci ak waru, ak woru la nekk te xamul ni moom moo ngi ci woru. Dem am nga wax maanaam fekk sax koo xam ne dafa ne ci jàpp nañ moo ngi ci dëgg te ñëw ci dëgg, sëriñ bi ñëw dimbali ko ndeysaan. Loolu mooy mission, maanaam fekk ñi nga xam ne ils sont dans l'ignorance, des gens qui sont dans l'obscurantisme, des gens qui peuvent même pas voir lu maanaam seen maanaam nu ma ko mën a waxee, xaw lu xew seen wetu néeg bi kat xamuñu ko. Sëriñ bi dikk dimbali leen, xetal leen, tegal leen ca yoon ngi jëm Yàlla rek tax tudd la laaj dara. Exemple bi ma lay jox mooy am na benn ibaar boo xam ne Baye Ndiaga Diop dana ko nettali, romb la de, sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko boo faatoo danaa boo deful ndànk da ngay dem sawaraak yi ni mel daal, danaa jëng. Waa ji nag ni ko loolu dëgg, sëñ bi ne ko boo tee rek ñu dimbali la. Waaw, ni ko ndax sa waajur bi ngay nekk tur tànk doon nekk mus ati muskàllaf dagaa dugg sa néegu waajuru jigéen te yëglu woo, fekk mu sàgganu, loolu nga xool ko nga ko xool moo tax waaja weddi ko.
Du ko weddi de. Léegi nag dimbali ko loolu mooy koo xam ne jàpp na ne na ci dëgg te alal ko newul ci dëgg, sëñ bi dimbali ko, wala mu ne ci ak worox yaakaar ni moom moo ngi ci dara newul ci dara. Ndax nu ko zaalika xool ngeen jëmm jooju nekk Medina Gounass, jëmm ji ñett ngeen toogoon, kenn ka mu xamoon ko ni yow day booy faatu dem sawara, ci misaal daal, booy faatu doo dina daa. Waa ji nag ni ko loolu moom jaaxal ndax man damay wedde salaatul fatiha, musuma mooy Yàlla te damay julli di woor. Ndeysaan yaakaar na ni moom fii ni mat na. Sëñ bi ni ko loolu lépp dëgg la, waaye loolu lépp ci sa compte soxna lañ koy def, sa jabar lañ koy fay, ndax danga koo tam. Waa ji tiit, sëñ bi ni ko demal ci dëkk ba, boo dee nga yuuxu raam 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 ba ca ba dëkk bépp génn nga raam ñëw ni ko jégal ma, bu la jégalee Yàlla joxal la lépp. Mu def ko, mooy dimbali na ko. Ndax mooy day xettalee tey dimbalee, waaye doyu ci mission ba, daa bokk ci góor Yàlla goo xam ne daa bëgg ñëw ba dem te kenn du ko xam. Ba am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba dem te kenn du leen xam. Waaw, ñëw ba dem te kenn du la xam. Waaye sëñ bi nag avec sëñ bi moom loolu du am de. Waaw, avec sëñ bi moom du am. Waaw, day feeñalaate, moom da lay feeñal. Waaw, day dikk fekk la ngay làqatu, mu génne la jox la jam jam januñ ci yow. Ku mel ne sëñ Njugaloo, koo xam ne ci ba muy dund ko Yàlla may rob jaam Yàlla 200 ans yooyu yorub altine wala taxone àjjuma, kooku sa kenn da ko xam. Pendant ce temps ñenn nañ doon raama ci dëkk ba mu nekkoon exemple, te moom mu xamul ni maqaam yi am kenn amu ko. Dem ba loxoom boobu ba bàyyi may sekk ne sëriñ bi nee na mel ne parental bu feebar, loxoom boobu di mel ni parental bu jiblu woon jël suuf jël place asamaan, asamaan jël place suuf, def nii Yàlla dogal loola. Ku ko jox loxo mel jox nga loxo Muhammadu Rasul day. Waaw, ni mu toll sëñ bu loqati ko, waaye moom it dafa ñàkk ñaan moom bàyyi njuga, ndax ba mu jikkee dañ leen Asan Tafar, leen Asan Tafar laa ko tuddee, ni ci Asan ak question bi man de fi mu àgg ci saa borom yaakaar naa ne man képp maa ko xam, waaye bu ngeen demee neen ko dama ñaanal, ndax moom kat secret Yàlla la ci kaw suuf. Secret bi mooy la ma ñëwoon sànq ci dëxiñ ñi xaatim baag yu ni mel. Noonu la daa def, fekk gur Yàlla gu kenn kii mu dimbali la, wala mu fekk gur Yàlla goo xam ne dina ba yaakaar ne àgg na, mu ñëw dimbali ko ba pare feeñal ko, fësal ko. Am na jëmm jox bëgg maa tudd tur, da sëñ bi da koo xamal ni ko jàmbaar nga lool, jàmbaar nga ci Salaatul Faatiha ak ni mel daal, ni ko waaye nag boo deful ndànk bu yomal xaamee du la dimbal, doo ramb de, doo ramb mbooloo mi, doo leen jàllal de. Waaye nag yéemu, sëñ bi ni ko tee rek ma dimbali la, ni ko bi ngay nekk xatu tànk da nga dugg ci sa ati majeur te yëgoo ko. Waaw, ngay rëbb di rëbb di ay picc te doo leen dara, rëbb googu àq yooyu ñoo la picc yooyu àq yooyu ñoo la topp. Ni ko boo bëggee Yàlla dindi ko da ngay jënd fa su naaru góor weex daa koy saraxe, boo ko defee Yàlla dina ko dindi. Mu def ko, Yàlla dindi ko. Ba mu faatoo sëriñ bi ni ko ziar Yàlla may la rob jaamu Yàlla nangam ci at. Kooku mooy sëriñ salaam bu jaareem, mooy fekk koo xam dafa ne ci worox, ko xam daa woon dem sawara, fekk koo xam da doon laqatu mu dimbali ko, tikki jéng yi, fekk koo xam ne ci armeer, daan wax ni mu dugg ci armeer néew yi ku ne naan ma waxam ma wax ma wax ba mu naan leen def leen ndànk rek ma mën a xam, par def leen par benn ngir ma mën a xam, dem di xam ne kii góor la, kii jigéen la, kii moo ngi àjjana, kii moo ngi sawara. Kooku mooy sëriñ salaam bu jaareem, am këccu, am basira, di wax di voir ce qu'on appelle le monde intelligible. Kooku mooy sëriñ salaam bu jaareem, la métaphysique. Waaw, kooku dimension bu dépasse la ci dimension yi nii, kooku beneen niveau la nekk, kooku du ñu koy tëkkale. Waaw, moom nag jëmm ji ci li nga xam te ci mooy discussion yi ñu for ci ñi mag ñi àndoon ak moom ak ci témoignage yi, sëriñ bi jëmm la woon joo xam ni ku amoon jëmm la, ku amoon jëmm la, ku amoon daraja la. Waaw, bésub altine la gën a jamono, ku amoon taar, ndax altine ku ci gën a jamono da ngay am taar. Sëriñ bi altine da ngay doon ni aji texe. Baal met sekk wax ne sëriñ bi ak ko wax, bés bu ci nekk rek am na lu mel lu mu jagle lu mu jagoo. Moom nag daa gën a jamono bésub altine comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax mu amoon daraja ba noppi am taar, am dayoo. Waaw, jalaal ji ak jamaa ji di yëngu def nii, nga xam des fois day ñuul, des fois mu weex, mu xees pecc, des fois mu ñuul kukk. Waaw, sawaroon nag moom sëriñ bi sawar. Waaw, sëñ biram nee na boo ko musaan daan topp, boo deful ndànk da ngay daw, waaye doo ko jàpp, te moom day dox, yow ngay dox te doo ko jàpp. Bu daan dox dox na ni tànk yi day demee du tegu ci suuf si, te bu la wanee ginnaaw moom bu nga gis ko doo, te du geesu it nag, doo geesu moom du ko def. Waaw, boo ko musaan a gis it ay kawas la daa sol, di sol dàll yi is bu tarixee, barakis yooyu njooli is buy sol, barakis yooyu la daa sol. Bëggoon ay manto, bëggoon ay grand mbubb. Waaw, daan sol li yooyu ñuy teg tak ci bopp màkka yi, gars yi bu ñu demee ko bëggoon nag daan yóbbu ay nit ñu koy jëndal, bu ne mooy ngeen ma ko jëndal. Waaw, bëggoon it nataal. Waaw, bëggoon nataal, daan jënd ab suñu Cheikh naan daan jënd appareil da ko ci ñu ko dem photo. Waaw, Waaw, njaxlafoon nag ba pare oyof toy. Boo ko musaan fekk ci kër gi daan ne ci soxna yi di leen jàppal ndawal. Boo musaan ñëw boo ne Assane Samb laajte bu ne la moo ngi doog gëm. Oyof toy moom sëriñ bi daan bëreeg di foog gone yi di bëreeg gone yi. Sëñ Mbàkke Faal nee na ma boo musaan jënd crème ci kër gi dama jékki-jékki rek mu xëcc loxo bi rek këf ko lump ma koy dóor. Waaw, xeebu lool ndeysaan, xeebu lool. Fekk na mooy xut bu samaanu jamono loolu wax sëñ Modou Thiam ni ko kaala xut bu samaan moo ngi sama mbokkum ndajoon moo fa jigéen sëñ Saliou lañ koy jox.
Sëñ Jibril Alxasan salaamullahi, jërëjëf waay, kontaan nañ de, macha allah. Waaw, yaa majidu yaa muhidu, yow ca sana taxaw si laa la toppe woon. Moo tax yi ngay joxe dama ci barkeelu. Nee naa lu ma am ci sëriñ bi rek dama la koy sante. Tey su ma demee nag ba dalal la nii ak ba ma lay xam ni ma la kiyee woon, tey fierté la ci man. Moo tax tey xol bu sedd laay defee émission bi, parce que xaw ma woon ni ba ma lay envoyé message nga may tontu di ma booleeg sëñ Adama, xaw ma woon ne bis dina ñëw tey ba ma dalal la. Moo tax tey émission bi xol bu sedd laa koy defee. Xam naa ñu ñëwaat si beneen laaj boo xam ne après dama bëgg nga defal ñu si benn taxaw seetlu. Laaj bi mooy nga dikkalaatal ñu si sëriñ bi ci bi ñu koy wax naan maa ngi tuub si di jéggalu, tout tànk la si zaahir kimtaan yi mu doon def. Waaw, nga ñëwalaat ñu si sëriñ bi daal ci tout tànkam, kimtaan yi mu doon def ak digganteem ak waajuram bu jigéen, parce que loolu tamit dafay baax si ñun jigéen ñu am luñ si jàngatee.
Waaw, soxna Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Moom day ba mu yoree tànk bu ndaw ci wàllu zaahir doon lu ndaw, daa yéeme woon lool ba du aw ci suuf si ci Asan Salaam. Ay kilifaam nag yamun ca woon ba yable sax di sàkku ñaan. Cheikh Ibra Fall defoon na ñaan jëme ci Baay Asan Salaam. Njëlbeenam it wutili kër dëkkul fa nit ña mësta jaar fu lënt, daa saxoo sikar taraglu boobu Baay Salaam. Ndawam tut tànkam googu mooy ba mu yoree tànk bu ndaw. Loolu def naa ci ay vidéo yaatoo yaatu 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 yaatu. Day parcours boo xam ni moom daa gën a jamono rek commencé ak ay mu'jiza. Ndax nitu Yàlla nag ak bu yonente yam nag ba nit ñi gëm la faa nga def lu ñu mënut de, waaye nitu Yàlla laa yem ci waxi kese, gaa yi duñ la gëm de. Yonente bi sax daa defi karaama, wax loo na mbëtt ma, dox loo garab ga, xareloo ñaar, suñ jaa julli na ci géej gi. Waaw, te loolu sax du karaama ci dox ni karaamatu yi xattee di, waaye yooyu yëpp nag dafa day ba pare bind 7 tonnes 500 xasida ne sama mbindum loxo mooy sama karaama. Ku ci nekk da nga defi karaama, boo defi karaama gaa yi du la topp, ndax nit ñi pour ñu gën la faa nga def luñ mënut. Waaw kay, moom nag daa gën a jamono rek commencé feeñal loola. Laataa muy gën a jamono sax la feeñal loola. Waxuma la sax feeñam nga sax, waaye ñëw gi mu ñëw Sénégal rek moo ji la suñ borom ci kattan la boromam laa koy suñ borom gannaaw ba mu xeexee ba dar mu watta ba ñu faat ko fa, mu suñ borom yëgal ruux ga ci ngundi asamaan yi, bàyyi ko fa ba lasasin bi ndee ba gàddaay gam mooy 1330, junni at ak ñetti téeméer fanweer, ci lañ ko delloo siwaat nag àdduna, wàcce ko teenum njaakaan boobee yi. Na mu ko waxee ñëpp dégg nañu histoire boobu, léegi siiw na. Waaye juróom wu jigéen ba mu ñëwee mu dugg ca baagam ba yóbbu tànk mu sotti ca ndab la, yóbbu ca kër ga sotti ca ndaala, ku ñëw di naan ma lafu ba sama waajur dikk ma dugg ci potom mu daat may naan mu ga. Noonu la ñëwee. Ba mu ñëwee ba am juróom-ñaari wecc ci biiru soxna sa, moom soxna Seynabou Diop doonoon silmaxa boo xam ni da ko moo ku mënoon sootu Yaasin la, ndax Baye Mbaye Seck ne ma daan ma jàng sootu Yaasin. Ba mu ñëwee nag moom sëriñ bi ci juróom-ñaari weer ci biir waajuram wu jigéen ci la commencé def ay kéemtaan, ndax ci juróom-ñaari weer bi waajuram jigéen guddi ànd ak maam daam ki dencoon waajuram di yalwaani, Iblis soppaliku njàngoor bëgg koo rey, sëriñ bi génn ci biiram dagg jaaj ñi nekk ñetti dagg duggaat. Waajuram wa nee na looloo yëg naa ko, ndax bés booba yëg naa ni am na lu génn ci man, ma jekki-jekki yëgaat mu duggaat, te déggoon naa ay sat ba mu yàgg dégg. Waaw, nga xam ni nag ba mu ganee jamono ca loola Sëriñ Saliou Salaam dégg ngeen ko ne daana ko teg daaw ko gis ndeysaan. Waaye waajuram nag ci mbaaxam amaana Yàlla dimbali na ko ba mu day seere fa seere faal ni ko nangu suturaal. Waaw, nga xam ni day yóbbu nañu ko ci saltige, yóbbu na ko ci jànj ba Sëriñ Saliou noonu la ko nettalee, bu dikkaate fekk ko ci waajuram muy nàmp. Xam nga mu commencé def kéemtaanam yooyu, xam nga dund dund gu yéeme ci tout tànk, dem ba mu doon am ay 9 ans di wër. Ba avant wër gi sax daanaka 9 ans yooyu def na lu ne ci mbàmb googa.
Daan na këf poseti jigéen ñi daw ak moom, ñu naan ko fàjjoob doom ji day sàcc, muy bëkku di dóor naan du moom sàcc, naan ay numa ay numa. Ndeysaan waaye nijaayam bëggoon na koo liggéey loo mun ko man sama liggéey du liggéey yi, liggéey ma liggéey ca kanam la. Mun ko Asan dagaa yaa fus, boo deful ndànk dina la duma. Mun ko boo ma duma dootu gis sa wewu tànk, maanaam da ngay gumba daal. Ba mu ko def ba mu timis jotee mu ngubiloo ko sëñ bi gàntal, mu koy jéem a duma sëriñ bi, kooku ñàkki bëtam. Xam nga daan def yu ni mel, su ñu ko yóbbu ci Baye Malick Kañ, xam ngeen la fa xewoon. Ba mu ko daan dag maa xamut, waaye mbër moom nga déggoon juróom-ñaari ba asamaan dañ koy su jaaj te noonu bàkk naan su jaajatu zujaajatun kaanaha kawkabun durriyun man mi lay. Waaw, ba sa perikus gi waddee baabul xunóor bokkoon naa ci ngeen for peria fata daal sama jaarab xaañ dem naa baxru xalsum gisum ko ma tourné. Am na jëmm joo xam nee na ma maam nee na ko sëriñ bi bés la ñëw sama kër gi fajar de di jeex ci ëtt bi. Man ko gu yow gone gi looy def fii? Mun ko sama jaaro sama jëm bi may dem ci pays Yàlla yi daa am jaaro boo xam daa wadd fii la wadd sa kër gi la wadd. Yooyu lay def. Kooku daal kéemtaara yooyu rek moo yëbal ñëpp ba mujj gi sax moom bu waajur nee ba sonn nag mu ne ko damaa bëgg dem sax ji sama bagage. Waajur ne ko waaw demal sax Asan nag demal ndax mu noppal sax nag. Wëram googu mu doon wër def naa ci vidéo yu yaatu, warkaay bi day gudd, boo demee TikTok di fa gis àggale beeg yooyu.
Salaam wax na ni xaatim baa yore suuf sekki géej gi moo yore yu rëy rëy duma sori kéemtaan la Baay Asan salaam wa maa raytu mislu woo waaju gis fii mislu woo kemam amul mooy mislu woo kenn la Baay Asan salaam Sëriñ Asan kenn la woon.